Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ma del si woo muriidi daam, waa ju ko dégg nee manaam nan wuy si Mustafa lu maam njiitul muriidi Bamba. Bis bam jëlee Ahmadu Daam indi ko Tuuba mu ne kaam, ba tax muriidi ñëw diraam màggal ko war na bokk ya. Taarixu bi nay gëtëm cawam sasin lali xëtëm di fuglu Mustafa ak jëfam feesal na yaari fegg ya. Ma wax la lëf calam yaxal feesal jaloore yam saxal lisaanuha la ni waxal ma wax lu fuq nopp ya. Cawam sasin la Bamba dem.
Ñu sàkku ñi ni jox kàddu yi, ñu xam ni li tax ñu gën ko teelal jamonoy nawet la nekk te waxtu wi gàtt na. Mboolem ku nu jox kàddu ginnaaw bu Serigne Mbaye Longoor defee présentation ba pare, bu présenté ba pare, dañoo am kaddu goo xamante ni Serigne Ahmadou Ndiaye bu présenté dana jël kaddu ci ginnaaw Serigne Mbaye. Su paree Serigne Cheikh Lo Daïra dana jël kaddu. Su paree Serigne Ahmadou Serigne Diop Makhtar, waaye dafa jël kaddoom joxe ko ngir ñu waxal ko li mu namm ak li mu bëgg ak fi ñu jëm. Ginnaaw balaa looloo jàll, ñu fàttali leen li nga xam ne moo jëm ci mbalem Daaru Xuddoos mi. Ajjuma, ajjuma la mbalem Daaru Xuddoos mi. Nii ñu toogee ci jotaay bii, na ko ñëpp ñëwee ci ajjuma ji, ay minutes yu gàtt ñu bale dëkk ba mu set wecc, génn tàllal loxo sëriñ bi dellu ci liggéey bi. Kon Sëriñ Mbay Longoor, bismillah.
نعوذ بالله في سر وفي علن. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وعدد النعم وزنة العرش. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وهو حسبي ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi fi teew, wuy si woote bii muy wooteb Xubbul Mustafa, wooteb iradatullahi wa mahabbatu rasul, bëgg Yàlla, sopp ñoñam, mooy daje bii. Mu mel ne kon ci seenu tur wi ngeen wuysee lanuy nuyoo sang bii ci sun kanam di Cheikh Ahmadul Muxtaar, wahaballahu lahu ma lahu xtaar. Nu ngi nuyu sëriñ bii di kilifa pàkk bi, di kilifa kër gi, jaboote fi ñi fi ne ñëpp. Kon kilifa pàkk baa ngi nii, borom pàkk baa ngi nii, waaye njaboot gaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, waaye soppe yaa ngi nii. Fu ñu nekk ñi ngi ci benn pays boo xam ne yaakaar ji ayatullahi xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu yaakaar, sunu sëriñ Kiimaanu jamono Xaadimul Moustapha moo ko sañcoon ci may gu ko Yàlla may, mu rëdd ko, sanc ko, tudde ko Daaru Xudduus, kër Yàlla, Yàlla man mu sell mi. Fii mooy këram ga. Boroom kër gaa ngi nii, kii la dénk kër gi ak waa kër gi, noo ngi nii fi kanamam. Ñëpp ne tekk ne cell, toog ci suuf di ko déglu. Lum diggee defees, lum tere bàyyees. Ci téeméeri lu atu Sëñ Tuubaa gannaaw bi mu delloo ca boroomam ak tey, lii ci tolluwaay yi, nattuwaay yi ci la bokk. Nattuwaay yi 100 at yi gannaaw sëriñ bi, jotaay bii ci nattuwaay yooyu la bokk. Kër Cheikh Moustapha ngi nii, ñëw nañ, ñëpp teew nañ fi kanamu Cheikh Moustapha ci turu xubbul Moustapha. Borom kër gi dafa waxoon ne utiitu xubbal Moustapha wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Xadimul Moustapha moo ne ma ne Yàlla daf maa xiir ci sopp Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, waaye xam naa ne doy na de, te kuñ jox lu doy nga war koo doyloo. Kon lii ci tool boobee la bokk, lii ci bayitu Sëñ Tuubaa boobee la bokk. Ñii fi teew ñi ngi soppale Sëñ Tuubaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di woo ci xubbul Moustapha, waaye di sopp xadimal Moustapha, di ahibaayil xadim. Ndaje mi daal ndajem cofeel rek la, ndajem mbégte la, ndajem cant la, ndajem sopp la. Yaakaar nan na nag ñi nu sopp duñ def nii te duñ ko teewee. Wóor na ma ne ñu ngi ci wetu sëriñ bi. Jotaay bii yonente bi mi ngi fi sallallahu alayhi wa sallam, xaadimul Mustafa mi ngi ci jotaay bii, wallahi Cheikh Moustapha ngi ci suñu biir. Te loolu sëñ Ahmad Tindo di moo nu ko seedeel bu yàgg yàgg yàgg, radiyallahu taala anhu. Nee na nu fu ngeen daje yéen, ba mu koy wax rongo ñaagay tuuru, kon dëgg la ci moom loolu te xóot na ci moom, booba daanu na. Mu ne fu ngeen daje Cheikh Moustapha ngi seen biir. Nu amoon ay diggante di waaje dàcc, sëñ Aliou Mbacke bindu lettre jox ko sëñ Mbacke Awa Ndiaye, ne ko daayiratu Ahbaabul Moustapha damaa bëgg mu jëm kanam, waaye xalaatuma muy deltu gannaaw. Signé jox sëñ Mbacke Awa daayira, lettre baa ngeen mën. Ndigal yooyu, pëste yooyu moo waral jotaay bii ak yitte ji. Mbacke waa Touba gépp a teew nag, waa Munawwirul Bunyaan, sëñ Cheikh Bara Laat moo wax sëñ Bay Sekk mu woo waa Guy Mbind yëpp ne leen bu kenn des ci kër yi, na ñëpp dem Daaru Xuduus ci ziyaara Ashura ba. Waaye waa diiwaanul Muridina kenn desut, ñëpp a ngi sa kanam nii. Sëñ Ousmane mii moo yor nos ba, te buñ ko tuddee mën naa tuddaale nañ waa kër gépp, mën nañ ko bañ a détaillé, waaye ndaje mi li ci ëpp solo mooy présentation bi. La ci des daanaka kàddu sëñ bi moo ci ëppati solo, moo tax du ñàkk yaatal présentation bi ba ñu xam ni liggéey bi tëddee ngir lu ñu bokk. Ittihaadu Atbaa'il Xadim section wilaya Touba, ñoom ñëpp a ñëw. Jërëjëf sëñ Mourtala Abdul Xadim, jëwriñi daayira soxna Aminata Lo, soxna Njóoba Silla borom.
jàmbaar lool,
Ba tey ahibaa'il Xadim li nusrati diinil qawim, sëñ Jóob Maxtaar ñoom ak ña ca aju ñëpp ñëw nañu, ñu ngi teew. Maam bu sa Mbàkke ahibaay sëñ Jóob Muxtaar ak ña ca gannaaw yëpp. Islaahu daal ko sëñ Mbàkke Madina, sëriñ Seex Loo ngi nii ak soxna maam Ami Mbàkke Madina. Diiwaan nag mun na wér sudur ca kër sëñ dan sëñ Malick Diop, mañ mu nuurayni waa kër sëñ Aliyu Baye Cheikh Lo, Mawaaridul Asfiyaay Aliyu Guèye kër sëñ Ahmad Tindoodi, Tuhfatul Mutadarrin Ibrahima Bajaan, As-Saalikiin kër sëñ Saalihu Mbàkke Moustapha, Saalihu Mbaj, Saalihu Fall, Ahlu Sidqi fil Mahabbati wal Wala li Cheikh il Xadim Baye Sooru Mbay Ibrahima Dieng, Al Muhsinin kër Sëriñ Xaadim Mbakke Al Muxlisin kër Sëriñ Fallu Mbakke, Sëñ Fallu Loo ak ña ñu àndal ñëpp teew nañ. Soxna Faati Puy mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Mbay Beyti mi ngi ci jotaay bi. Taawun fi sabilillahi kër sëñ Ahmadul Muxtaar, Cheikh Abdou Gaye ak ñoom àndal. Ñoom ñëpp day Mbàkke wuy si nañ jotaay yi, ndax dañ ko defoon ay xadara, xadaratu xubbil Mustafa. Kër gun dem am ñun fa woo ñu daje fa dundal jotaay booba ci bëgg Yàlla ak yonent bi, Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha ak gaa yu baax yi. Tax na kër soxna Maymunatu Mbàkke lañ ko tàmbalee, fa soxna Maam Ami Géey mi taxaw taxawaayu soxna Maymunatu, taxawaay bu rafet. Réunion yëpp moo koy jiite te teew na ca, moo ngi mu àndal. Ñu may ma nag na ma ko bëggee woon, dama koy tënk. Su ma noppee def ko beneen bande, dégtal ko sëriñ bi, def ko ci rajo yi. Waaye ni ma bëggee woon tënk tur yi kilifa yi, dana ma koy gàttal. Kon ko soxna Maam Ami, ko soxna Maam Ami Géey ak ñam baaxoo àndal, maam soxna Maam Coro, soxna Daba Fall nii moom it moo ca topp. Am nan fa xadaratu Mustafa, xadaratu xubbil Mustafa. Keroog waa Islaahu daal ni kenn di sut, waa wilaaya kenn di sut, ñëpp a teew. Ñu am fa réunion, daje fa ak ñoom. Keroog kër soxna Maami Géey, waa daairatu taawun fi sabilillahi, ñoom Ablaye Guèye wala Cheikh Abdou Gaye ak sëñ Fallou Lo, ñoom ñëpp a ñëw def ay mbooloo ak seen déguisement, dundal jotaay boobee fa kër soxna Maam Ami Guèye. Mu mel ne dañ caa teg ab ndaje kër soxna Daba Fall. Keroog waa kër soxna Xadi Fatma teew nañu ak waa wilaya ni ma ko waxee léegi, ak waa Islaahu Daare nii. Ñu jóge fa am réunion kër soxna Aminta Mbàkke Moustapha, soxna Ami fa seen fekk fa Sidi Kunta. Ci bis bi la jógee Njaasaan ñëw ngir bis boobu, ngir réunion bi rek.
Jar na ko de.
Digal ñoom ahlu Géey ak Mat Jóob Miftaaxul Munaa Wasuul ñu taxawu jotaay ba. Kër soxna Bintu Cees, sëñ Seex Sorong gis vidéo yi ak ni ñuy dundale kër yi ci réunion yi, mu ne soxna Bintu nañ ko jox wàllam, nañ ko jox ab réunion ci kër ga, la ca war lépp danaa ko def. Mu def teraanga yu bari. Ci bisu réunion bi la jóge Cees ngir fekke si réunion bi, def fa teraanga yu bari. Waa kër sëñ Ibra Astu ñëpp teew fa, muy daayira Ibrahima Jeng ñoom ak Baye Sow ahlu suqi. Waa kër Baye Makhtar Diop cump kenn di suñ ñëw nañ fa. Waa kër sëñ Demba Touré kenn di suñ ñëpp ñëw nañ ca daje boobee. Ak waa kër sëñ Mbay Jaw ñoom ñëpp teew nañ keroog di waajal bis bii. Ban fa jógee it dem nañ réunion quartier Bëgg Bamba, soxna Mbène Ndiaye Bëgg Bamba wax dëgg jàmbaar la ci kër gi lool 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 lool. Waa kër sëñ Mbàkke Awa teew fa, mboolem daayira sëñ Mbàkke Awa yi ak wu sëñ Seex Ummul, waa kër sëñ Sidi Gueye ak ahlu ak ahibaa yi Seyxul Xasan la ñoo fa teewal ahibaa yi Seyxul Xasan, teewaay bu rafet. Nii daal lañ doon dundalee sunuy réunion ci waxtu yi. Ban fa jógee nu dem Longoor Mbay, soxna Umu Kalsum Mbay moom sëñ Mbay Longoor ànd ak njaboot ga, soxna Mati Mbay ak jigéen ñaa ñëpp ak mafaatihu ahlil daairatu mafaatihul bisri bu Longoor ak waa kër sëñ Jëmb Siise, daanaka ñoo mën ci liggéey bi. Soxna say Siise ak soxna sëñ Moustapha ak sëñ Muudu ak sëñ Seexuna teel nañoo ñëw loolu, fi lañ yendu bis bu set. Ban fa jógee it def nañ réunion kër sëñ Cheikh Fatim Mbacke Badiane, sëñ Ibrahima Badiane mii aaye ko Nu def fa xadaratu ahbaabil Mustafa, noonu lañ koy tuddee. Keroog boobee waa kër sëñ Madiba Silla kenn disul ak col gu nuróo te tolloo ak mbooloo ma. Sëñ Bas moom sëñ Cheikh Madiba jiite leen, ñu teewal kër sëñ Madiba gépp ci réunion boobu yi. Ñi seetaan vidéo yi ci internet bi gis nañ lépp. Waaye yemuñ ca. Fa tabaarakallaahu, liggéey bi noonu lañ ko doon doxale ci kër yi. Waaye kër sëñ Baara Ñang ñoom it defoon nan mbooloo mu bari, ëppoon nañ 100 nit bañ teewee ca réunion boobee ngir di waajal bis bii nu war a dajeeg yow. Kon waa kër sëñ Baara Ñang ak waa kër sëñ Madiba Sylla ñëpp a teew ca daje boobee. Ibrahima mii ci turu waa kër sëñ Góora Badiane ak sëñ Cheikh Faty Mbacké Badiane mu teral leen, teral jotaay ba. Ñu waxtaane bu ca dem bu ci doon rek noo ngi waxtaane waxtaanu murit, lu ñuy dolli cofeel di lee dolli nu ak ju ak leer ci suñu yoon wi nu jaar, lu ñuy dolli ak bëgg ak cofeel. Waa Taif Mbakke, soxna Loota Mbakke nga ne fi lañ yendu wuutu soxna awaloo ci liggéey ba ko yàlla woo ca pays yu màgg ya, yàlla na ko yàlla dolli leer. Moo ngi àndal ñëpp fi lañ yendu jóge Taif. Waa Baylaa, waa ndeysaan, jigéen ñu am pëstee fa mosuñoo tardé jotaay bi ak seenu wërsëg lum tuut tuut ñu ngi koy indi ba ñu fi sosoog tey. Ndax mbir mi kët bi mu sosoog tey, Cheikh Moustapha 1888 la gën a jamono. Biñ demee ci 1988 lañ sos daayira bii ci ëttub Baye Mbaye Longoor, ci ndigalal sëñ Aliou Mbacké ak njaboot gépp. Ban fa jógee waa kër soxna Faati Gueye Ndiaye ci Cissé Surra, kër sëñ Muudu Awa Cissé, kenn mënu leen ci liggéey bi, diiwaan bi ak xaba ak xubbul Moustapha bi yépp ña ngi koy def seen kemtalaay kattan. Waa kër soxna maam Faati Marema Lo nag, jàmbaar jooji dañ ne woon jotaayu ren bii dañ ko koy déjjee, fàttalee ko ko ngir liggéeyam bu yaatu bu rafet bu mu yàgg a def. Ñu ngi koy sante jotaay bi moom soxna maam Faati Marema Lo ak bokkam yëmu ya ca jiitu. Waaye jotaay bi ci turu jotaay bi yëpp noo ngi ñaan suñu borom dolli leen i leer ak yërmande, dolli leen i ngërëm te dolli leen a jegeele seen maam ya ak seen waajur ya. Waa kër soxna maam Faati Marema Lo, soxna Ndey Binta Jóob di rakkam, ñu bokk ndey bokk baay, ndax ku xam Cheikh Sadibou Jóob may way juróom xam ne mooy Cheikh Moustapha. Ànd ak soxna Ndey Jobbe ak soxna Ami Silla Soay bu jàmbaar ja ma nga ne mooy jëwriñ ja, moo waa Masaalikal Jinaan. Ñi des ñëpp daanu li dem ba ci rajo yi tudd ña ca des ñëpp ca biir, buñ leen tuddee ci jotaay bi timis jot. Ànd ak waa kër sëñ Alaaji Moxtaar Taal, waa kër sëñ Omar Taal, waa kër sëñ Omar Taal tey lañ gën a feddali seen pastéef ci kër soxna maam Faati Marema Lo. Kon liggéey ba ñoom nday Silaak nday Njaay ak ñoom ñëpp a ñëw fii ba Ndakaaru, Abdou Mbay ñoom Cees, Ndar, fu ne am na section boo xam ne Ahbaabul Mustafa la. Bis bii ñoo koy taxawu, danañ fi indi lu doy sëkk añ ci ñi fi teew. Ak waa kër soxna Maymunatu Mbàkke muy soxna Ami maam Ami Géey, Liñ fi indi tey ci bëccëg gi mooy teral ñi fi ñëw ñëpp. Mel na ne ci tënk du ñàkk moos ma fàtte, waaye lu ma fàtte fàtte, bu noppee ba ci guddi gi dana ko tënk, yóbbu ko ci rajo yi, ñëwit dégtal ko sëñ bi ba mu dégg ko, xam détails yi bu baax a baax. Waa marché Maam Amin Tolo, sëñ Moussa Gaye, waa marché Maam Jaara Buso, soxna Cale ak sëñ Ba Jóob, barakallah, dana leer ci kanam tuuti. Ba mu ko defee lii daal Mbakke ci ñi nu séqal liggéey bii nu tàmbale woon 88 ak tey, ñii leen ko àndal. Di la seedeel pëstéefu sëñ Cheikh Guèye Ahbab, sëñ Moustapha Fall Zikki, sëñ Ibrahima Dieng, fu ma geestoo gis leen ca taxawaay ya. Am na ñooñ ñooy garde tool ya, suñ wootee ñëpp ñëw, ndax ndaje mii rek moom la ñuy waajal. Ñu ne wuy si ñëpp ñoom ñoo ma bokkoon taxawaay yooyee. Rajo Jant bi, Bawol Média ñoo ko ànd ak noonu. Lu ma wax rek sànni leen ko ji daal koy teg ci saas ba bis bi egsi nii. Tabaarakallah, noo ngi tuub di la xam ne sang bi diiwaanul muridiina ngi nii. Ku xam lan la diiwaanul muridiina di tekki, lii mooy diiwaanul muridiina. Ay murid yu àndandoo daje ne rëmm ci benn bërëb, seen kilifa ne fi seen wet. Loolu yi mooy diiwaanul muridiina, ndaje murid ya. Ku ne xam ne tey diiwaanul muridiina ngi nii ci Daaru Xudoos. Ngir lan? Li xubbi xadimil Mustafa wala li xubbil Mustafa. Lu tax ñuy daje? Li xubbil Mustafa, ngir sopp sëriñ bi. Loolu mooy daje bi ci tënk. Kon nag Mbàkke, xol yi fi nekk yépp, xol yee ñëw di ay jëmm ñu fi, ay xol ñoo fi ne. Wuy si la, dañ ne leen ku sopp Cheikh Moustapha.
Ñëpp ñëw de.
Cheikh Moustapha loo koy soppee? Xanaa sëñ Touba, seey ci sëñ Touba. Ku koy sopp seey ci sëñ Touba rek nga ko mën a soppee, ndax leneen ñëwul ci moom lu dul sëñ Touba. Waa sëñ Touba kooku, sëñ Bamba, ku ko sopp loo seen xol bu ne gariqtu fi bahri mahabbatil jalil wa bahri xubbi abdihi lxibbi lxalil. Lab naa man xadimal Moustapha ci géej gi sopp Yàlla ak yonentam, labaale no Yàlla noonu labaale ci biir. Kon loolee mooy jotaay bii, ànd ak sëñ Tuubaa, soppale ko yonente bi. Gannaaw bon ko soppee ba noppi, soppale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp am di Moustapha. Kon nag cofeel yooyu yëpp ak xol yi mi ngi ci say loxo Mbàkke. Ñi fi teew ñëpp dañ laa sopp.
Yàlla yàgg lool Mbàkke.
Bëgg nga yàgg fi te wér.
Amin, amin balay sax.
Te eggale say naal.
Amin.
Xettali lislaam, xettali yoon wi. Di la ñaanal bu baax, di ñaanal it sa mbokk mu tedd mii di sa soppe bi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, yadahu llahu wa nasarahu. Gis na nim la teg, gis nañ sim la teg, gis na nim la def. Yàlla ngeen fi bokk yàgg te wér. Ku fi nekku ne na ne Serigne Ahmadul Muxtaar yàlla fi yàgg te wér.
Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké yàgg fi lool Mbacké te wér.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir yàlla fi yàgg te wér.
Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké yàgg fi yàgg te wér.
Yàlla day xëy na muru soppe yi yàggal leen fi lool, wéral leen. Kon Mbàkke, jotaay baa ngoog. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi Cheikh Ahmadul Muxtaar, noo ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyoo bu sell bay Yàlla ci sa jëmm ju tedd ji, ci turu Baye Sëriñ Diop Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal sa sët ba Sëriñ Moustapha Mbacké Mouhamad, ci turu soxna maam Bousso Mbacké mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Moustapha féete ci wàllu soxna yi, ci turu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, ci turu Sëriñ Alaaji Sëriñ Géey Ngàcc mi nga xam ne moo fi bàyyi ko, ñuy sàkk nga ñaanal ko suñu borom yokk ay leeram.
Amin, mat na ko de.
Te Sëriñ Xaadim Gay mii ak mbooloo mi ne ci gannaawam teewal ko fi, ak sëñ Njaay Géey mi nga xam ne mooy doomam, nga xam ne moo fi nekkandi, yàlla na fi yàgg te wér.
Amin ci barke Borom
Ci turu Sëriñ Modou Mbaw mi nga xam ne moo yor regroupement diaspora bi, ci turu Sëriñ Baara Sall mi nga xam ne moo yor regroupement diaspora, moo yor Sëriñ Baara Sall moo yor diaspora bi, Sëriñ Modou Mbaw moo yor ansaaru diini du Europe, Sëriñ Baara Lo moom itam mi nga xam ne moo yor dongay laxasaay yi jamaatul muridina sadiqina, ci seen turu ñoom ci la ñuy jële kaddu yii di la seereel mbégte moo xam ne sëñ Moustapha ak mboolem ñi mu yilif am nañ ko ci sa jëmm ji.
Tabarkalla.
Seen xol sedd na guy ci sa taxawaay. Tey jii mboolem koo xam ne seen nga ko fi mu sol yére yu weex ak kaala gu baxa, na nga xam ne sëñ Moussa Mbacke Mouhamed la fi teewal, muy góor muy jigéen.
Góor.
Ñu am mbégte bu baax ci sa jataay bii Mbacke, di ñaan mu yàgg lool.
Amin, amin, amin Mbakke.
Di ñaan suñ borom bàyyi la fi ci wér akuk wérle akuk tal, bali fi sa maam sa wajur bu baaxoo Cheikh Moustapha jëmbatoon, nga suuxat ko suuxata suuxata suuxat ba mel ni nga ko bëggee.
Amin.
Sa màggal gi nga xam ne sa waajur bu baaxoo moo ko woote woon, di bisu sëñ Touba bii nga xam ne ba ko sa waajur wu tàmbalee woote ak léegi ren la ci 100 at. Noo ngi ñaan sama borom jalla jalaaluhu mu rus nu ci sa jëmm ji, bàyyi la fi ngay taxawu bis bi, di ko taxawu, di ko taxawu, di ko taxawu, di ko taxawu ba suñ borom feeñal ci sa dund kiimaanu gudd fan.
Amin, amin.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Sa waajur bu baaxoo nag, mboolem ko fi seen mu toog mu ak turu ñiñ fi rappel ñëpp, woo leen ñu teew ci jotaay bii, dara taxu leen fee teew looy bëgg sëñ Moussa rek, bëgg Cheikh Moussa rek moo leen fi tax a daje, bëgg Cheikh Moussa rek moo leen fi tax a daje. Te am na mag mu ne ma sëñ Modou dey daana wax naan suñ borom dey bu doon koo xam ne baaxoo naa jeexal, bu fayee ñi ma sopp jeexal takk.
Cey.
Suñ borom bu doon ko baaxoo jeexal, bu fayee ñi ma sopp jeexal takk. Genn góor gu baax da koy xool ba yàgg mu ne ko Mbàkke, ay Mbàkke, maa la sopp, maa la bëgg. Mu ne ko ah, daf ne ko Mbàkke maa la sopp. Mu ne ko yaayay.
Moo yaay moos.
Kon nag ñi fi teew ñëpp bëgg sëñ Cheikh Moustapha al Karim moo leen fi bàyyi. Suñ xol nag sedd na guy tey jii na tëbliwuñ ne toog nañ jataayoo nañu ak Cheikh Moustapha al Karim.
Macha Allah.
Tey jii kenn na tëbliwu ko ci jataay bi, te jataay bii nag yombut. Moo tax ñuy ñaan suñ borom yàggal jataay bii ay ati ati at ñuy teew ñun ñëpp ci sa kanam.
Amiin.
Ngay jàkkarloog ñun di ñu xool sa bëti yërmande yii, di ñu ñaanal, di ñu bàyyi xel, ñu di la xoole jëmmi Cheikh Moustapha Dia ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam ak kanam ak kanam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Barkeb Cheikh Moustapha. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Seydil Ahmadul Muxtaar, njabootuk Cheikh Moustapha gi sukk fi sa kanam, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, xam ne kenn desut, muy buntu kër yépp, noo ngi lay nuyu di la siyaare, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko, lu ne mën na ko, ndax dégg nañ ba tey ñuy nettali ñamu mayoon ñu dund 3000 at, 1000 at, 500 at, lu ne dégg nañ ñu ko dund.
Te it gis nañu ne sëriñ bi wax fu mu wax ne bu leen jagleel mbirum sunu borom, bu leen ko jagleel ñu njëkk ña bàyyi ñu mujj ñi. Kon rafet na nu njort ne bu nu ñaanee sunu borom loolee mu ko defaloon, loolee mu defoon ci ñooñee, sunu borom mën na noo rus ci barkeb gaañu baax ñooñee. Képp koo xam ne sunu borom defoon na la daraja, sunu borom ci ñaan ci seen barke Yàlla rus leen ci seen daraja, nga gën fee yàgg lool tem ànd ak wér.
Amin, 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 amin.
La ñaankat bu mag boo xoon da koo tënk rek te mu yaatu mu tey ñaan nga yaatu, ndax daf ko ne Mbàkke maa ngi lay ñaanal Yàlla na sunu borom defal la 100 at yu tofal ànd ak bërit dem.
Amin ci barke
Yàlla na la ko sunu borom defal. Yu tofal nag mën naa tofal 100 ba baalu ko ëpp. Kon nag Yàlla na ko sunu borom defal.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Nuy seer rek sëriñ bi ak rafet njort ci jataay bii nag. Kon lanu Cheikh Ibrahima Mbacké Absatou waxoon, mën naa wax ne bu ñu jógee ci jataay bii yaakaar naa ne dana tàbbi, ndax daa waxoon ne njabootu Cheikh Moustapha bëgg-bëggam bi faw mu am, waaye ña Yàlla dogal muy amee ci ñoom ñu am tawféex la ñuy doon. Kon rafet na nu njort na jataay bii buñ ci jógee ñun ñëpp tawféex jooje dana tàbbi ci ñun. Loolu lépp nag liñ ci fas daal mooy lii Mbacké nga yàgg fi lool.
Cë man na ko de.
Soxlawuñu lenn nag, yàgg fi lool ànd ak wér ak sa mag ju baax ji Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom it dafa am ak cofeel ci Cheikh Moustapha te mu jaarale ko ci yow ba sax seetlu nañ lu bari ne ku mu dégg ne sopp nga Cheikh Moustapha rek dana am lu mu jëflante ci yow ci wàllu teraanga.
Te wér. Wallaay Mbakke.
Loolu noonu la koy seeral, noonu la koy seereel bu baax Mbakke. Mbooloo mépp it tënku nañ ci genn kaddu nekk ci ginnaaw Serigne Ousmane Mbacké mi nga xam ne moo jiite diwaanul Mouridina, ndax diwaanul Mouridina moo ëmb ñëpp, buntu kër yëpp dañ ne la ca gën a neexati ren ci 100 atum màggal gi yii nga xam ne bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa ak léegi gën naa boole ñëpp, ndax njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha mbooleem bañ tàmbalee yëngatu yi ba fi ñu toll fu ñu nekk fu ne ñooy ànd di fa daje.
Fépp rek.
Ba jataay bii tey Sëriñ Mbay Sekk mi nga xam ne moo jiite fédération Sëriñ Bara ànd nag mbooloo wàkk Sëriñ Bara ñëpp teew fi. Kon loolu dafa dal xel noonu daal Mbakke. Lii ñu jiitu li ñu wax daanaka xanaa dañ ne ñu ne la waxal foofu mënoo ñàkk bañ a wax, waaye li sëñ bay wax Cheikh bay wax ko moom ëmb na lépp. Noonu daal noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha sunu yitte yëpp daal mooy Mbakke nga yàgg fa tëwér rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñoo ñoom ko àndal ñëpp ñoo moom jotaay bii. Soxna Aminata Lo mooy borom jotaay bi. Kon yéen waa kër soxna Aminata Lo, soppe yaa turandoo ya, jërë ngeen jëf. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Sang bi nee na bismillahi rahmani rahim.
Maa ngi nuyu mbooloo mi teew.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi teew
Muy fu ñu mën a jógee
ak fu ngeen mën a jóge
Daaru Xudoos
ci biir Daaru Xuddoos ak biti Daaru Xuddoos yépp.
ak feneen. Maa ngi nuyu ñëpp,
Nee na mi ngi nuyu ñëpp.
di leen feeñal sama mbégte ci teew bi ngeen teew tey.
Nee na mi ngi leen di seedeel mbégteem ci ndaje mii ngeen fi teew tey.
Jëkkul tey waaye mel na ne tey ngeen ko gën a fonk.
Nee na jëkkul tey, waaye gis na ne tey jii la gën a fonk.
Gis naa ne mbooloo mi yokk na bu baax.
Nee na xam na ne Pastef yi ak mbooloo mi yokku na bu baax.
Loolu mooy Pastef baa ngi yokku.
Kon mooy firndeel ne Pastef bi mi ngi yokku.
Loolu suñu xel dal na loolu.
Nee na it macha allah xelam dal na. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Maa ngi sant nag waa Diwaanul Mouridine,
Nee na mi ngi sant it nag waa diiwaanul muridin.
ma sant Ahbabul Moustapha
Nee na ni mu sante ahbaabul Mustafa, nee na ni la sant diiwaanul muridina, ndax xam na ne ñenn ñi rek.
ak yéen mbooloo fu fa la jóge.
Nee na mi ngi sant mbooloo yi yëpp nag ay fu mën a jóge. Nee na gis na leen, yëg na leen, mi ngi leen di sant bu baax a baax.
Xam nañ seen taxawaay bu baax it.
Nee na taxawaay yiit mi ngi koy rafetlu bu baax.
Gis naa ne lépp lu ñu yëkkati,
Sëriñ bi nee na gis na ne lépp lu mu yëkkati,
lépp lu ñu woote,
lépp loo xam ne woote nañ ko,
Ñu mën a teew ñëpp daañu teew.
Saa buñ ko defee rek, ku mën a teew da nga teew si.
Loolu nag Pastef la.
Nee na mi ngi leen di seedeel, yéen waa dëkk bi, yéen njabootam gi, ne loolu pëstéef la.
Barakallah.
Ñaan Pastef bi yokku.
Nee na mi ngi leen di ñaanal suñu boroom pëstéef boobu yàlla leen Yàlla yokk ay moyen ba ngeen gën ko mën a yokk.
Ngeen yàgg ko def.
Mi ngi ñaan suñu boroom it ngeen yàgg koo def.
Amiin Mbakke, amiin Mbakke.
Ngërëmul sëriñ bi.
Mi ngi ñaan it la ca ëppat solo, yàlla na ngeen ci dajee ngërëmal Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa.
Amiin balay.
Léegi nag boo santee ñëpp.
Nee na bi mu santee ñëpp ba noppi.
Di fàttali màggal gii nu jublu.
Nee na mi ngi leen di fàttali nag màggal gii nu jublu.
Xam ne ren.
Ngir xam nañu ne ren jii.
Dafa am lu ci yokku.
Dafa am lu ci yokku.
100 at yi nga xam ne sëriñ bi am na ko Touba.
Mooy 100 at yi sëriñ bu mag bi am fii ci Touba.
Ci la ñu fàttaliku.
Loolee ñu war koo fàttaliku bu baax.
Ci xeet fàttaliku yu bari.
Ci xeeti nag fàttaliku yu bare bare bari.
Ci ci média bi.
Mu ne ñu fàttaliku ko.
Ci média bi.
Waaw, ñu fàttali ko baax ci fépp. War nañ ko waxtaane fu ne ci média yi.
Ak ci jàkka yi.
Nee na ak xutba yi ci jàkka yi, pinc yi.
Mbooloo daje fu ne.
Nee na fépp fu mbooloo di daje, 100 ati Sëñ Tuubaa yi, kuy murit war nga koo yëg te fàttali ko baax a baax a baax.
Jàng ci alxuraan.
Nee na it alxuraan ji Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg ci àdduna, warees na ko cee bari bu baax a baax.
Ci xasida.
Nee na xasida yi ñu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko ci fonk bu baax a baax.
Ñu tudd Yàlla.
Nee na baatu zikrullahi muy laa ilaha illallah ak ya ci aju, nee na nañ ko bari lool ci bis bu yegsee, ndax loolu moo doonoon mbirum boroom.
Bu ko defee mooy màggal gi yëpp, mooy lépp solo ci.
Nee na daanaka na loolu yi mooy màggal gi, yooyu yi mu tudd bu ko kenn ku nekk fanaanoo ca bis ba mooy màggal gi, mooy la cëpp solo.
Barakallah.
Ci des rek, li ci des yëpp, li ci des loolu dañ bëgg rek di fàttaliku bés bi, waaye lii moo ci ëpp solo.
Nee na xanaa yi cees mooy berndeel gan ñi ak teral leen ak seetante gisante yooyu mu, waaye yooyu yëpp nee na li ci ëpp solo mooy zikrulaay, fàttaliku Yàlla bu wér, dellu ca moom, jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaane dundu sëriñ bi.
Loolu ci àgg ak jàmm rek.
Mu ngi ñaan suñu boroom nu àgg ci ak jàmm.
Amiin balay, amiin Mbakke, amiin.
Te ñu defe ko nañ ko bëggee.
Nee na mi ngi ñaan suñu boroom mooy may nu tawfiix yi ñu defare ko na ko boroom bëggee.
Te daje ci ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Nee na mi ngi ñaan lool mbir liggéey boobu yi yàlla nañ ci daje ak ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Gannaaw loolu rek ñu fàttali daa fàttali.
Gannaaw loolu it ba tey mi ngi leen di fàttali loo xam ne mosu leen a dañ di leen ko fàttali.
Fonk jaamu Yàlla.
Muy loo xam ne mooy mission sëriñ bi, mooy nag fonk sax ci fonk jaamu Yàlla.
Fonk lislaam yi.
Te jaamu Yàlla boo ko bëggee fonk, nee na da ngay fonk ponk islam yi juróom.
Fonk ndigal yi.
Fonk ndigal yi ci nekk yépp ci biir.
Te moytu tere yi.
Tey moytu mboolem lu diine tere, islam lu mu tere.
Yaakaar naa ñu bari xam nañ ci bari xam nañ ko tere.
Nee na mel na ne yiñ tere moom ñëpp xaw nañ daanaka xam nañ ko, bàyyi rek moo ci sës. Nee lim digle it nañ ko xam, nañ ko fonk bu baax te di ko def.
Lu ci waay xamul nga laaj ko.
Nee na képp koo xam ne réere nga sa mbirum diine, na nga ko laajte ndax mënta ñàkk.
Ci jiitu waxtu juróom.
Nee na maa ngi koy jiital waxtu juróom. Nee na nañ ko fonkaat bu baax a baax.
Koor.
Nee na nañ fonkaat koor.
Asaka.
Nee na nata asaka nañ ko fonkaat.
Aji baytul xaraam.
Xajju baytullahi alxaraam, nee na moom it nañ ko bàyyi xel lool, ku ko mën na ko def.
Boo ko mënee nag ko def.
Nee na boo ko mënee na ko def, gannaaw boo ci jiitalee zikrullahi muy laa ilaha illallah bi waxoon léegi. Loolu mooy juróomi ponk lislaam yi, nee na ngeen fonkaat ko bu baax a baax.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sëriñ bi nee na yéen ñi ñëpp comme ci ne daa mel ne daa bëgg saw tur, daa bëgg tëdd saw tur, waaye nee na mi ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp.
Te ngeen àndandoo bi it ngeen ko gën a fonk.
Nee na nag àndandoo bi da ko neex lool, xolam sedd na. Nee na lii di ngeen ko gën a fonk ndax neex na ci xolam lool.
Ndax mbooloo buñ nekkee buñ àndul duñ mën a am leen gënal.
Ndax mbooloo bu ñu nekkee bokk lenn, bu ñu àndul duñ ko mën a am nañ ko gën nam leen gënale. Kon nee na ànd bi daal moom mi ngi leen koy soññaat bu baax a baax a baax a baax.
Bu ñëpp mànkoo, xol yi mànkoo.
Nee na bu ñëpp mànkoo, xol yi mànkoo,
Lu song mën ko daal.
Lu ngeen song mën koo daaneel, te loolu la Cheikh Moustapha digle woon. Nee na lépp a ngi tiim leen, bu ngeen àndee rek ma teg ko seen loxo.
Tàggaloo nag ak néew doole.
Nee na teqali ko moom du jur lu may ak néew doole ak buntu seytaane rek.
Xew-xew nag doole yi dañu bëgg ñu jëme ko fu baax. Doole yi bu àndandoo bu jëme ko fu baax.
Mu ne ay doole bu ñu àndandoo te jëme ko fu baax.
Dana am njëriñal ñëpp.
Dana amal njariñal ñëpp, ñëpp ku ne dana sa jariñu. Kon nee na mi ngi leen di santaat ngeen fonkaat ànd bi bu baax a baax. Loolu daal mooy dalal xelam, mooy seral xolam. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.